Organisme international yëpp teew yëpp, maanaam ñi tax àdduna yi def mu ne waxuma président yi de, ñi président yi wóor ñëpp ngi fi toog keroog ci saal su ndaw xaw si ci Yoff fii. Lu mu yëg alquran karim. Boo extrapolé Adama égal 45, valeur numérique 45. Ñii wer tudde ko poids mystique, bu ne nee Adama égal 45 ou Zuhal, muy benn planète ci kaw. Adama Barrow turam mooy Adama bi waa jële Yàlla dogal mu falu ci États-Unis, te ñoom ñi ko fal xamuñu nu mu def ba falu. Xamuñu. Yow ko falu ci ki nga gañe appelé na la ci ay baat 2 million ak lu teg, ñu ne xaj na si sama grand électeur yi. Mënuñu ko expliquer démocratiquement. Mooy 45e président bu États-Unis. Turam, turu Adama ak toogaayu waa ji ñoo tolloo. 45e président Adama Bokar, Adama Barrow 45. Kale mu nga bëgg a saxal lu dul war a am, maanaam jawran wa zulman. Kii incarné adlan wa qistan. Mu mel ni maa ngi dégg kàddu sama maam. Mu naan leen xanaa da ngeen di fàtte ba may wax démb di wax naan bu may feeñ yamla'ul arda qistan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman. Lu baax ci àdduna ci man lay jóge, lu bon maa ko fi jële sax fii. Bu ko defee ci xilaafa kan Serigne Ablaye mi demoon ci année 80 yi Gambie ànd ak loolu. Année 80. Booba ñu ngi doon yaaram nga yaaram. Ma doon yaaram nga laay baay laay. Ma doon sama leer boobu de. Laay laay baay laay. Mënu leen ko. Ñu ma ko daaj bi lay mën. Benn garde corps jóge présidence ñëw nañu fay leen rajo yi wala ngeen wàññi ko ndax président day nelaw. Sa papa de buñ fayee rajo mu ne ma suma toog mu ne billaay buñ fayee rajo mu ne ma nguuram fay ba faw, suñ ko wàññee nguuram wàññi ko ba faw, maa ngi toog. Mu tombé année internationale de la femme. Sëñ Ablaye ñu bàyyi ko fa, rajo Gambie invité ko fa, mu waxuma ay jàng, invité ca rajo ba, mu wax yonent gi Limaamu ak wéru yonent gi ak cëru jigéen ñuy dem. Te li ma ci jaaxal, gis nga at boobu su ma juumul, ambassadeur bi ñu dalal keroog ki ñu teeru yóbbu fii may wax ak yow doomam laa yem. Te keroog la gis sëñ Ablaye ci jàng yi la ko gis, fii may wax ak yow du bàyyi laay la yow doom ambassadeur ba à l'époque. Président Gambie ci nopp sëñ Ablaye la waate, ci tànki sëñ Ablaye, kanamu xëy xol-xolaay ci seede bàyyi laay. Mag ñi fa la mag ñi ñaane moom mu ne leen rek seen daalaay ne Gambie bu dara tàkk Yàlla di pour a gën si. Lenn ci ay événement dafa laaj leen ci ndax dara lay xew te àndul ak dara amul te lu fi yëngu mu ngi nii dama xool, mu ngi nii ba maam Seydi nii dama xool, amul lu fi yëngu lu mu téyewul. Waaw, foofu lépp ma wax ko ci gàttal.
Maa ngi commencé daanaka ci Yàlla, dellu ci Yàlla. La ilaha illallah Yàlla la, waaye atte bu rafet it Yàlla la. May tëj wax bi, may tëj wax bi, may tëj wax bi ci lii may bëgg a wax. Dañu sikar sikaru feeñu weeru koor kër gu mag. Bu ngeen di fàttali ko keroog at boobu bi ñu doonee jalilu la ilaha illallah jalilu ila jalilu la ñu doon ñu gëj taxaw ci pare boobu jigéen ñi dañuy taxaw di ñu seetaan boobu ñun ñooy sikar góor la ilaha illallah jalilu ila bàyyi seen yow fatu ñu ànd ak seen ñëpp daal ci pare woo bi war a delloo si maam Ilimaan bàyyi seen jëw génn la ilaha illallah jalilu ila la ilaha illallah jalilu ila. Ko wax saajo faju, ko wax saajo. Daa ngeen jëf ñu pare ànd ak imam andi. Man Cheikh doo mën a loolu boobu taar bi ñu andee imam ba dellu dugal si jablaay monsieur le maire sa jablaay nga xam ci escalier
Maa la ko wax. Waaw waaw.
ñu sikar mu tàllal loxo bi keroog bi muy ñaan xam nga lu mu ñu wax daf nañu ñëw di jóge ngeen ci xalifa bu mat a ñëw.
Wallaay wallaay. Waaw waaw.
Dugg ci kër bu mat a dugg waaye dugg ngeen ilimaan bu mat a dugg. Ay gars yi bu ko defee li naan wàcc jot wàcc jot na ah d'accord léegi la wàcc jot na bonne suuti ma dem ba 10 heures waaw ah ñooñu dañuy ñibbisi du gaaw dañuy ñibbisi rek. Ani seen rajo baat bi la ilaha illallah illallahu.
Cey. Yaa ngi door a commencé. La ilaha illallah. Yëngu gaa yi.
Sëy na
Maa la ko wax.
guddi gi dox
Laa ilaaha illallaah.
ñaan nañu sama bokkal maa ngi waaj a jóg, jox ma baat bi ñëw ni ko daan waxe sa ñëw lay. Fu ngeen ñëw nga de. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. Dégg nga bàyyi lay taw. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. Da nga bëgg. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. La ilaha illallah illallah. Ñu ngay laaj sama maam yi noonu ne ko waa bàyyi ay baat bi noo koy natt? Mu ne ko bu subaa ma tontu leen. Tàmbalee ningal ñu xëy am ku ñëw naka sang bi, mu ne ko laaj, mu ne ko am na benn jaam Yàlla de bu gaay bu génn àdduna fii ci salaat bi, waaye nag xam nañu ni du julli. Bàyyi laay ma bëgg lu ngeen wax. Ñu ne ko du julli. Bàyyi laay defar leen so lay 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 Mag ñi nekk Limaamu lu tax mu ne suuf si mandi na, salaan mi mandi na, ci li ñu mandi mu ne baatu laa ilaaha illallaah. Bàyyi laay nee na baat bi moo tax sunu salaan bi ñor. Waaye gars yi kon ñun ñu koy wax nag fu ñu jëm.
يسبح
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wala yaqulu. Yow. Bu ma ngay waay wala wala Yesu wala is bàyyi mu dugg nee loo mën a wax, foo ko mën a waxe, noo ko mën a waxe, mënoo wax baat wax bu kawe baatu la ilaha illallah. Soo bëggee am yoonu ku gëm Aadama, gëm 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 ba ci Mamadou 124 000, soo bëggee am yoonu ku leen gëm waxal la ilaha illallah. Ah, tey saa yi dag may jëlee tey lafsu shahadati boo ko waxee benn yoon am nga yoonu ku fekk yeneen ci yëpp ne leen li nga wax dëgg la. Wa taqwa ilaahi. Oh, noo tudd? Bàyyi ngeen bàyyi lay am maas laay waxtaan. Siyaar naa la, Yàlla na ko màgg tudd. La jóge ci yeneen yi ciy téere di jàngale ragal Yàlla. Soo waxee baat bi benn yoon am nga yoonu ku pratiquer la ci téere yëpp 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 yëpp.
Li Yàlla bëgg di ko déggee ci taw la ko dagg ci aadama ba ci Mamadu, soo waxee baat bi benn yoon am nga yoolu ku fekke ñooñu ñëpp te doon wax baat bi bu bari bi nit fa yooyu.
La ilaha.
Fa yurisu xayrallahi wa ni'am. Nee na boo ko waxee am loolu jiitu da lii da ciy tegu ñu ne lan la muy bonus bi. Baat bi boo ko ñemee da ngay bari wërsëg, xaalis ngay am booy xëyru la. Alxuraan dañ koy jàngale. Wa innahu li hubbil xayri lu muy firi alxayru foofu bu la yiw de neel alal. Moo tax fa yurisu soo wax baat bi dina la doone leen na nga am xayrullaahi, alal joo xam ne Yàlla rek la nekk. Woon ne am boo deewee nag dugg àjjana.